Yaakaar ci moom it mu may ma li ma bëgg ci loo xam ne duma ca sonn, mooy jekki-jekki rek defal ma ko ci ak mbaaxam ak ngëneelam. Amatuma nag lu may naqari. La in xarrani giñ naa ne ndeem war na ma, man ka nga xam ne xarraxoo war na ko azannu njortu la, xaasidan mbir mu muy aji añaan. Fama xarrani waruma man ka nga xam ne xaadani womat na ma bi takarrumi ci tedd nga ma kuk mbaaxam. Ne noon yi day seen njort lu ñaaw moo leen nax ci man, boole ci it seen kañaan rek ba tax ñu def li ñu def. Waaye Yàlla day moom mooma womatal boppam ci teraangaam akuk mbaaxam ba keneen ku may war aka añaanee ka jéem a yàqalit duma ko faale, duma saf. Yàlla doy na ma sëkk. Faman yulqi nii koo xam ne sànni na ma lil jaxli ngir weddi fil baxari ca géej ga daaxilan mbir mi boroomu mbañeel, faqad jaa ani dikkal na ma fil baxari ca géej ga juudul mukarrimi tabek aji terale ji mu Yàlla. Ne ku may sànni ci géej gi ndax bañ ma rek, ah kon day daa mel ni danga ma bëggal aw ay far Yàlla moom soppil ma ay aw yiw, ndax dañu ma sànni ca géej ga Yàlla sottil ma may yu mel ne géej ga. Waman saa axoo koo xam ne naqari na ko kaw nii sama nekk aabidan di aji jaamu li mawlaaya ñeel sama boroom, wa kaw nii ak sama nekk xadiiman di ab liggéeykat li shafihi ñeel aji rammoo ja al muqaddami kadi kuñ jiital. Fa inni naka man day aabidun aji jaamu laa laxoo ñeel ko fil barri ci jéeri ji wal baxari ak géej gi, xadiimun te ab liggéeykat laa li mun jin ñeel aji musale min dawaax yi tana dumin ci sababi rëccu. Ne doon gi ma doon jaamu Yàlla kese te nanguwuma caa boole dara, ak doon gi ma doon liggéeykatu yonent bi te nanguwuma caa boole keneen. Nee na lii ku mu naqari yaa xam, lu yàgg-yàgg daal man duma weesu di dëgg-dëggi jaamu Yàlla boo xam ne da koy jaamu fu mën di nekk, muy ci géej gi muy ci jéere ji, saxit ci liggéeyal ki nga xam ne ku koy liggéeyal doo rëccu mukk mukk. Wa man sadda ku daddu xan ni walis ma fal mawaahibu mayya aqbalat dëgmal si nañu minal waasixi bàyyikoo ci Yàlla mi aji woomal, al mughni ki aji doyluloo, al xafiisi ki aji wattoo, al muqaddimi ki aji jiitale. Ne ku ma wan gannaaw itam duma saf, ndax Yàlla dama dëgmal sottil ma ay may yoo xam ne du jeex, ndax moom da di ko woomal koo xam ne moo mën a may ab jaam ba mu doyal sëkk. Yàlla moomu nag dama dëgmal sotti ma ay mayam ba nga xam ne ku ma wan gannaaw it duma saf. Wa man yulqi nii ku ma sànni fil baxari ci géej gi raw man ngir sàkku li xurbat yi ñeel sama tumuranke, fa lii ñeel na ma min ilaahi tukkee ci sama boroom arrawdu tàggat ga fii kulli aylamin ci mépp lëggum géej. Ne ku ma sànni ci géej gi ndax bëgg ma tumurankeel bëgg ma sànk itam day, ah foo ma sànni rek ci géej gi fekk Yàlla tàggatal ma ko ba mu nooy, ma ànd ak foofee nga ma sànni nu bokk di ñaari jaam ñuy jaamu Yàlla. Gis nga nam sànnee der ba ci géej ga julli ca ñëwaatal boppam ci gaal ga, dëggal na lii mu wax ne ku ma sànni fenn ci géej gi ngir bëgg maa tumurankeel it bëgg maa sànk it, fekk rek Yàlla tàggatal na ma fépp ak lépp ba mu nooy. Li rabbi ñeel na sama boroom iltijaa i sama wéeru fii xuduur yi ci sama teew wa xaybati ak sama fàddu, wa ashkoote dinaa jàmbat loxoo jëm ci moom bil Mustafa ci daraje kañu tànn. Neex ma amul moroom sullami sama kerkaraan Mbaa sama escalier, muy ab yéegukaay daal. Ne man dey benn wéerukaay rek laa am muy Yàlla. Moo xam dama toog, moo xam maa ngi ci yoon, foo mën di nekk daal, Yàlla rek mooy sama wéeruwaay. Te it lépp lu ma jaaxal moom laa koy jàmbat, ñaan ko mu fajal ma ko ci daraja yi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonante boobu nga xam ne moo ma yéegi rek, ma yéeg rek di jëm ci sama boroom. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom salaatullahi teralug Yàlla, tumma salaamuhu topp dolli wóoloom, bi aalin ànd ak ñoñ la ñeel ko, wa sax bi ak saxaaba ya, ma kulli muslimin ànd ak bépp jullit. Dafa tudd yonent bi, moo tax mu daldi koy ñaanal Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm, mook ay bokkam ak i saxaabaam ak bépp jullit rek buy jéema roy ci ñoom. Ilaahi yow sama buur, adim Yàlla na nga dollee saxal sarmadan faw azka salaatin gën jaa selli teral, wasalim te Yàlla na nga dolli wóolu xalaa xayril baraaya ci ngën ji mbindéef yi Muhammadin Muhammad, maxal aali ànd ak ñoñ ña, wal ashaabi ak saxaaba ya, turran boole seen. Warut dan yi te nga delloo ma sarixan ci lu gaaw ilaa Tuuba jëm Tuuba, wa xutu nii te nga aar ma, wa allim te nga dolli maa xamal. Dafa delluwaat ñaan Yàlla mu dollee saxal teraanga ji gën a sell ak jàmm ja gën a sell ci ngën ji mbindéef Muhammad ak ay mbokkam ak saxaabaam, te moom ci boppam mu daldi koy delloo Tuuba fi saasa mu ñibbi ànd ak kaaraange, ànd ak ndollenal xam-xam. Ilaahi yow sama buur, xàlla ya war na ma ak dëxëra ci jëpp jamono, kaw nii sama nekk xadiimaxoo di ab liggéeykatam, wa kaw nii ak sama nekk xadiimal aayi di liggéeykatub alquran. Allim Yàlla nag ma dollee xamal, wa fahim te nga dolli ma déggal. Sunu boroom, man day dama bëgg warlu fu ma toll di liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di liggéeyal it alquran ju tedd ji. Kon nag dimbali ma ci loolu te dolli ma sa xam-xam, dolli ma déggal alquran, ndax xam-xam akuk dégg lu ci nekk amul fu mu yem, saa yu nekk am nga ndolleen loo ca mën a dollee. Kon nag dolli ma xam gu am njariñ, dolli ma déggal alquran mile. Ilaahi yow sama buur, ab xii danaa sàkku minal wahaabi ci mayekat bi tabaxuran ak géeju, wa kashfan akuk wuññ, wa ilhaaman akuk yenki wale. Fakshif yal na nga wuññ lii ñeel ma, wa alhim te nga dolli ma yenkiwal. Sunu boroom, yow mi nga xam ne alwahaabu ab mayekat daa bokk ci say tur, maa ngi sàkku ci yow nga dolli ma ak géeju ci xam-xam, dolli ma muril secret yi, dolli ma yenkiwal say mbóot, muril ma kumpa yi, yenkiwal ma say mbóot ci sama xol. Tawajjahtu jublu naa lil fattaahi jëm ci ubbeekat ba, ab xii danaa sàkku futoo xaxoo ay ubbeem, wa arjoo tamay yaakaar fuyoodan ay bëbb, maanaam ay baawaani may min xutukkee ci moom, wal faydu te bëbb ga wala baawaanuk may ga yéen xami dana yol. Sun boroom yow yaa di fattaaxu ab ubbeekat, yaa mën a ubbi lépp lu tëju. Kon nag maa ngi lay dëgmal, bëgg nga may ma ay fatxu, ay ubbi yu baree bari. Maa ngi doole yaakaar ci yow nga may ma ay may yu baawaan rek di sotti ko. Raditu gërëm naa anil qahhaari walis notaakon ba, idraada ba mu tàggatee lii ñeel ma alxidaa noon ya, xariban mbir mooy aji tumuranke, faridan tey aji wéet ci ndaxum fa ñoom, ay yamu bu xamin tamay kumu ci kuñu lëm. Ne dolli na ma gërëm Yàlla mi nga xam ne moom rek moo mën a not, ndax bi ma noon yóbboo man dong ma tumuranke wéet, moom moo ma taxawu Tàggatal ma noonee ba ñu mokk. Kon nag dama koy gërëm ngërëm loo xam ne amul àpp. Sa urdihi xalsat naa ko gërëm loo bil qur'aani ci alqur'aan, shukran ngir sant laxoo ñeel ko bi ci moom ala anxumi ci samay xéewal, bil qalbi ci xol, wal jismi ak yaram, wal fami ak gimiñ. Ne gërëm gi ma gërëm Yàlla ci lim ma defal, dama ko bëgg a feeñale ci alquran, taxaw temm ci alquran ak sama lépp, sama xol ak sama gimiñ ak samay cër yépp rek jëm ci alquran, bëgg cee sant Yàlla ci xéewal yu bari yi ma xéewal nga xam ne moom rek moo xam nu mu toll. Xale ya war na ma lëxwa ñeel ko idmaanu ma saxal la nga xam ne ixtaara tànn na ko lii ñeel ma xudan mbir mu muy jub, wa urdihi te danaa ko gërëmloo bil aayaati ca laaya ya id sir na ba ñu mujjee maxana mii di sama màng. Ne sama boroom dama tànnal yoonu jub wa nga xam ne ca la bëgg ma aw ca awale ca, ma fas yéene nag sax faw ci aw ci yoon woowee ak awale ca. Di ko gërëmloo itam ci taxaw temm ci alquran, ndax alquran kat moom dama ko jox moomale ma ko, mel ni bokkuma ko kenn. Shukoor yi samay ngërëm, wa ridwaan yi ak sama gërëm, wa hamdi ak sama cant, li naa fi hin ñeel na aji jariñe ataani ko dikkal na ma bi qur'aan ci alquran xasiisin ji aji tedd, muxazzamin ji di juñu màggal. Ne cant ak ngërëm moom maa ko ameel Yàlla, ndax Yàlla dama jox alquran jox gu wér, te nag Yàlla kum fonk ba fab alquran jox la ko mënatoo koo santati cant ga ca Yàlla. Huwa moom alkansu moo di koom ma, wa nooru tey leer ga, almubiinu gay aji bir wala gay aji biral, allësi ga nga xam ne bi ci moom ndax tam yi la ñuy aaroo ba ci la ñuy làqu xanin naari wali sawara wal ahdaay ak noon ya wal xaari ak gàcce. Ne alquran mi nga xam ne moom la ma Yàlla jox mooy saam koom, mooy leer gi nga xam ne moo may leeralal ba lëndëm du ma jege, te ci moom alquran rek laay làqu ba sawara du ma jege, noon yi duñu ma mënal dara, gàcce yi du ma jege. Kitaabun ab téere la, karimun bu di aji tedd, min karimin bu bàyyikoo ci aji tedd, mukarrimin kuy aji terale, li xabdin jëm ci ab jaam, karimin kuy aji tedd, munqidin ku di aji xettali, za taraxumin boroomuk yërëmtalu. Ne alquran day téere bu tedd bàyyikoo ci ku tedd ku mën a terale, jëm ci jaam bu tedd boo xam ne moo mën a xettalee ci coobare Yàlla, mën a sowe kuy yërëmtalu fi kanamam. Kitaabun ab téere la, xasiisun bu di aji tedd, min xasiisin bàyyikoo ci aji tedd, ataa dikke na bihi ci moom xasiisun aji tedd, aminun ku di kuñ wóolu, lil xasiisi jëm ci aji tedd ja, almutammimi kay aji mottali yonante yi. Ne alquran day téere bu tedd bàyyikoo ci Yàlla mu tedd mi, te ki ko indi di ko tedd di Jibril, andi ko ci ku tedd koo xam ne moo mujj ci yonante yi, muy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom minal mawlaa tukkee ci buur bi salaatun dolli teral bilantihaa ci ludul daytal, bi aalin ànd ak ñooñ, wa asxaabin ak ay saxaaba la ñeel ko, xay su yantami fu mu mën a askanu. Day ñaan Yàlla dolli teraanga ju amul àpp yonante bi ak mboolem ay mbokkam ak saxaabaam faaw. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom salaatun dolli teraanga minhu gu tukkee ci moom, maa qaala li feeg wax na shaakirun aji na ma sant ne alaa yëgal inna nii naka man usni danaa tagg xalaa xayri mun imin ci ngën ji aji xéewle. Nee li feeg jaam bu mel ne man ma ngay sant boroomam banaa Ala innani usni ala xayri mun'imi. Li fekk looloo ngi am rek, yàlla na Yàlla saxal teraanga ci yonante bi ak i mbokkam ak i saxaabaam. Alayhi, yàlla na doole nekk ci moom, salaamun, dolli wóolu, min karimin, bàyyi ko ci aji tedd, yakkoonu kook dana nekk lii ñeel ma. Wala ashtaki, te duma jàmbat, lil xalqi, jëm ci mbindeef, min faqdi an xumin, ngir ñàkk ay xéewal. Ne Yàlla mu tedd mii nga xam ne dama nekkal faw rekk, te man duma geesu ku may moom, lépp lu may jàmbatit mu jaaxal ma, moom rekk laa koy jàmbat, mu fajal ma ko. Yàlla moomu dey, yàlla na dolli jàmmam yonante bi ak ay mbokkam ak i saxaabaam faw. Alayhi, yàlla na dolli nekk ci moom, salaatun, dolli teral, minhu, tukkee ci moom Yàlla, tak fii niya, goog dana ma fegal, al aza, lorja, wa taxmi, te muy aar, janaabi, sama wàll, xan laayinin, walis ku ñu rabbu, wa man, ak ka nga xam ne xamiye gumbana. Alayhi, yàlla na doole nekk ci moom, salaamun, jàmm, min hu, tukkee ci Yàlla, maa faasa, li fekk tuufu na, mushtakin, aji jàmbat, ilayhi, jëm ci Yàlla, bi maa, ci loo xam ne yaxda, dana xejje, bi ci moom, xayru mun amin, ngën jikuñu xéewal. Bi alin, ànd ak ñooñ, wa asxaabin, ak ay saxaaba, rajawtu, yooyu yaakaar naa, minal xal yi, ci aji kawe ji, du xoolii sama tàbbi, xadan, ëllëg, fii silkihim, ci seenuk fiil, za tanaxumin, mbir may boroomu xéewlu. Yetti way yi daanil xasida gi da caa dolli rekk julli ci yonante bi, ñaanal ko salaatu ak salaam. Yàlla na nga dolli teraanga yonante bi, teraanga joo xam ne man sax danga ma ci fegale lor, aaral ma ci saag wet ba seytaane mbaa waaju xamul dara ni ki ab yéefar duma mën a jege. Dolli ko it jàmm joo xam ne day sax faaw, li fekk ku geesuwut ku may Yàlla, doo jàmbat ku may moom, ma nga lay may ngën ci lu ñuy am. Li fekk looloo ngi sax rek, te loolu moom mooy am ba faaw. Yàlla na Yàlla dolli jàmm yonent bi ak ay mbokkam ak i saxaabaam. Li mu daaneele ne saxaaba yi day yaakaar naa Yàlla nas ma ci seenuk fiil, maanaam boole ma ci ñoom, ma bokk ci ñoom, te loolu mooy yitteem ji gën a na rëy. Loolu mu ne yaakaar naa ko, gannaaw bi waxaat na ba tàyyi ci ay béréb yi béréb béréb ne amee na ko nu kawe sax njortam. Mu daaneel xasida gi: subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, ni mu ko baaxoo daaneele ay xasidaam ak ay mbindam yu bare bari. Wa dakara, tudd na, min karamaatihi, ci ay karamaam, fil baxari, ca géej ga, ni àndahoo naka moom asbaxa, xëyoon na, yow man ab bis, wa taxayya atem waaj, ilaa xidmati rasulillahi, jëm ci liggéeyal yonante Yàlla ba, sallallahu taala alayhi wa sallam. Qaala, nee na, fa ida ana amtil lu may man rek, laa aqdiru, duma àttan, li wajaxin, ngir aw metit, xamma woo matale na, badani, sama yaram. Wal xaalu, te mbir ma mooy, anna raisan, nag ak kilifa, min arkaani dawlati, ku bokk ca ndawi nguur ga, baytuhoo, néegam ba, xawla bayti, nekk na ci li wër sama néeg. Yata xal-xalu, dana xuus, fi daxkihi, ci ak reexam, maxa asxaabihi, ànd ak ay gaayam. Fa xultu, ma wax ne: allahumma, yow buur bi, innaka, naka yow, taalamu, da nga xam, maa la nga xam ne tahayyatu, waaj naa, laxoo, ngir moom, wa maag la nga xam ne xaaq ni, gàllankoor na ma, an walis ko. Fa asaluka, maa ngi lay ñaan, an tan xola, nga toxal, maa la nga xam ne bii nekk na ci man, illaa man, jëm ci kee nga xam ne yettaxisu, dana jàpp, yettaxisu, dana jàpp, maxalullaahi, ànd ak Yàlla, Ilaahan buur aaxara beneen. Fa ida bihi am ci lu may ci waajooju rekk ya innu dana binni, maanaam dana wonk. Wa anaate man aktubu maa ngi bind. Sëñ bi doon na nettali ci karaama ya ko Yàlla defal ca géej ga, ne daa am bis ma waaj bëgg a jëm ci sama liggéey bi may liggéeyal yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye nee na daal ma yëg metit woo xam ne dafa daj sama yaram ba mënuma dara, te ma gis nag kenn ku bokk ci nguuru tubaab gi, néegam sës ci sama néeg, muy kilifa goo xam ne daal ma ngay xaxaloo rek ak ay gaayam. Ma ne Yàlla, yow day xam nga li ma waajan bëgg koo def, xam nga it li ma gàllankoor ba mënuma ko. Dama lay ñaan nag lii nga xam ne moo ma nar a gàllankoor ba duma mën a dem ci sama liggéey bii, nga jële ko ci man yóbbu ko ci waajee nga xam ne dalay sàkkal moroom, te may ma man ma dellu ci sama liggéey. Sëñ bi nee na fi saasa rek Yàlla nangu ñaan gi, waaja tàmbalee wonk ak a binni ndax metit, man ma nekk di bind di def sama liggéey. Wa dakara tudd na min karamaat yi ci ay karamaam fil baxari ca géej ga, ni annahu naka moom kaana nekkoon na fii baadil mawaadihi ci lenn ci béréb yi, wa qalla te néew wujoodu laxmi amuk yàpp fii ci moom, wala yustaamalu te deful jëfandikoo xaaliban ci la gën a bari illal xiitaanu ndare jën ya, asixaaru ya di way ndawe, al masnuatu ya di liggéeye fii wixaayin ci ndab min xadiidin lu bàyyikoo ci weñ gu ñuul. Wastaamaltu te ma jëfandiku min hu ci moom yow man ab bis. Falamma faraxtu ba ma noppee xasaltu raxas naa yadi sama loxo, wa baalaxtu te ma jotal bu baax, mooy te ma dem dayo fil xasli ci raxas ga, xataa bit turaabi ba sax ci suuf, wa saabooni ak saabu, wa bi kullima ak ci lépp loo xam ne yoxaalaju def na fattale bi ci moom arraihatu xet. Falamma xamamtu ba ma yittewoo bil xidmati ca liggéey ba, wa sharaatu te ma tàmbali, xiila waxees lii ñeel ma ne wa minhum bokk na ci ñoom day allazina gaa yoo xam ne yuzoona danañu lor annabi a yonante bi. Fa fasiatu ma tiit fasaxan ak tiit shadidan guy aji tar shadidan, waxam ma nii te jàqal ma maa la nga xam ne dahaani jommal na ma. Wa min yow ma isin ci bis boobee taraktu laa bàyyi istiamaalaha seenu jëfandikoo ñoom jën yu ndaw yooyee, ba li fi nekk wa mutlaqal xiitaani ak lu ñu jooyali jën ya, maanaam jën ya yëpp rek amul weeg waa. Wa ja'altuhaa te ma def leen minal mabixaati ñu bokk ci yama jaayanteeg Yàlla. Te wa yow ma bi'atuhaa bis bu ma leen jaayee rek aw qariban mbaa ci lu jege min hu ci moom, atat ni dikkal na ma ak baachun ay xaaf minal asxaab yu bàyyikoo ci donga ya, tamanan mbir ma muy njëg moo ajjalan gu diguñ gaawe lil xiitaani ñeel jën yooyee. Haza lii, haza mooy lii. Ba tey sëñ bi doon na tudd mbir yu yéeme yi ko Yàlla wan ca géej ga, ne mas naa nekk ci béréb boo xam ne ndawal dafa néew te jëfandikoo ndawal sunna la. Nga xam ne foofa nee na daanaka daal xeeti jën yu ndaw yooyu nga xam ne dañ koy def ci ndabi weñ gu ñuul, te xëy na kon mooy li ñuy wax poti sardin yi, ne daanaka moom rek lañu fay jëfandikoo. Ne am bis nag ma jëfandiku ca, ba noppee itam lépp lu mu mën rek ci raxas sama loxo ba mu set def naa ko, lépp lu ñu dindee xet gu naqari itam rek def naa ko, ba ci suuf ak saabu, lépp rek ndax bañ a amee genn xet gu naqari.
Waaye ba ma noppee nag dem bay tàmbalee liggéey, muy tàmbalee bind ci liggéeyal yonante bi, ñu ne ma, mooy suñu borom ne ma, ah, am na ci gaa yi lor yonante bi. Wa minhum allazina yu'duuna nabiyya, alquran la, loolu la ko Yàlla wax ne ko xet gu naqari gi nga xam ne moom ngay liggéeyaale, yaa ngi ci lor yonante bi ngay liggéeyal. Nee ma daal ci tiit lool ba xajootuma tiit mi. Nee bis boobee laa jaayanteeg Yàlla ci bàyyee jëfandikoo lépp luy xeetu jën, moo xam wu mag waa, moo xam wu ndaw waa. Waaye nee ni ma Yàlla baaxoo defale mooy lu ma jaayanteeg moom ci bàyyi ko rek, mu daal di ma koy wecceele lu ma ko fàtteloo. Ndax nee na bis boobee ma jaayanteeg Yàlla ci bàyyi jën yi mbaa boog yàggaatut la ay donga ñëw andil ma ay xaaf, nga xam ne xaaf yooyee moom la ma Yàlla tàmbalee faye xeeti jën yi ma bàyyee woon te jëmam ji rekk tax. Waxadd kaana nekkoon na maa yi ànd ak man fil baldati ca dëkk ba ruhbaanun ay labbe yaxuzoona ñoom danañu jàpp min awlaadi kuffaari sawaadiini ci doomi yéefari nit ñu ñuul ña asxaaban ay àndandoo yaxdimoonahum ñooñ danañu leen liggéeyal waya dooroona te ñuy wandeelu maahum ànd ak ñoom baadal xasri ci gannaaw takkusaan xawla suuxi ca lëwër marché ba. Wa zanna te jort alxaakimu aji àtte ja foofee ni anni naka man atmahu danaa xemem fi misli haza ci kem lii. Fa qaala mu wax lii ñeel ma in chita ndem bëgg nga ittaxastu ma jàpp maanaam ma wut laka ñeel la minal awlaadi ci xale yooyu asxaaban ay àndaale yatamashaw na ñooñ danañu doxantu ma xak ànd yow. Xultu ma ne ko laa xaajata déet soxla lii di ma ñeel bihim ci ñoom. Sëñ bi nee na am na fu ma nekkan ci réew ma foo xam ne dama faa nekkandoo woon nag ay labbe. Labbe ya nag dañ daan jël ci xale yéefar yi, mi gone ndaw yéefar yi, ay booy ñu leen di doxal yenn yónneen ñu ndaw yi. Gannaaw takkusaan itam ñuy ànd ak ñoom di doxantu di wër marché bi. Àttekat tubaab bi nag defe woon ne ma itam war na maa bëgg lu mel noonu. Mu ne ma soo bëggee ma wutal la ci gone yi ay booy yoo xam ne dañuy doxantu di ànd ak yow, nga leen di yónni yenn sew-sew yi, ma wutal la ci. Ne ma ne ko baax na, man nag loolu du sama yitte. Wa min xawaidi ru'asaa'il baladi bokk na ci aaday kilifay réew ma aydan ba tey ay yattaxisoo ñi jàpp min kibaari sawaadiini ci way mage yi.